Su sëy jotee, su bëgg-bëggu jigéenam ñëwee, Ablaye, kay ma wax la lëf de, nit ñi lii ñu topp du xel de, bëgg-bëgg la. Weeru koor nga jënd banaana, jënd orange, jënd mandarin, jënd yàpp, jël cagri, jël bisaab, jël ak lan ak ye ca des jinjar, ñu rangaleel la fii yépp ay lekk. Loolu du xel. Bu doon xel, benn lekk ngay jël, la ci des nga waajal ko yeneen yoon. Lum tudd bëgg-bëgg. Nit bu wooree lu ne lay bëgg, del wax loolu. Mais est-ce que xel dana ko lal? Déedéet. Ah Ablaye, la ma waxoon sëriñ bu mu xuloo ceeg man léeg-léeg nag ma xuloog ñoom sama yenn sëriñ, daf ma ne waaw, ceeb bi ngay séddale, lu tax dooma ci jox? Lu tax président du ma yónni? Lu tax Marième Faye Sall du ma yónni sa xarit bi? Ma ne ko loolu jarul xuloo. Est-ce que yëg nga ne lekk yi bu déparé fu mën a jógee ànd naag oto manq yi? Dama laa laaj, oto manq yi lu ñuy ut ci dëkk bi? Mu ne cëm, loolu la ma njëkk a wax. May wax nga dëgg waay yow. Ma ne ko jarul xëccoo. Xar yeeg diwlin jeeg ceeb beeg lépp ci yem, jarul xëccoo. Koo gis mu am kër, am na douche, am na waañ, lu mu naan sotti, lu mu lekk sotti. Kon nañ demee xel te bañ a demee xol, day waral xel te mooy daw. Farata la, farata la. Moo tax ñaar ñu jubadi mën nañoo sëy, dara nekku ci. Ñi leen di wax ñépp dañuy wax rek, dañuy fo rek. Ci kat kaay Ablaye ma wax la li ñu war a wax waxuñu ko. Dañuy gis ci réew mi lu ne weng, ñi lànk ne duñ ko, parce que dañ leen di may xaalis. Bëri na koo gis ci télé yi ak rajo yi ak site internet yi muy xataraayu naan diw nangam, wallahi da koy jox xaalis. Su ko noppee jox xaalis rek mu wut fu mu jaar ba saaga ko. Xam nga lu ko gën a noobu la Maodo waxoon, mooy bàyyi fi nit ñi te nga dem ci borom nit ñi, te nga fexe am métier, ndax maam mi ñu jur amoon na Adama. Baatu géer, baatu géwél, baatu tëgg, baatu uude, baatu lawbe, baatu ñeeño, wax ma fu mu ne ci alxuraan. Fenn rek la ne. Wa jaala ahlaha chia. Firaaw naa ko fi indi, Firaaw na moo ko fi indi. Góor dafay am jom. Et pourtant bëri na ko ñuy bañ ne géer nga ba duñ la may jabar, wala géwél nga duñ la may jabar. Bëri na doomu sëriñ soo xam ne ñu ngi sëy géwél yi, di sëy ak tëgg yi, di sëy ak lawbe yi, di sëy ak géer yi. Am naa baay bu ne Tiwaawoon, du may doomam géer. Wallahi wal xuraan dana ko seetaan wala doomam seetaan ko ne wax na dëgg, maa jàngal ay njabootam. Du may doomam géer ko mbokka rek. Pour wax la ne nit dafay xam àdduna. Baatu géwél ak géer ak lawbeeg uude yépp, Ablaye yow bu dëgg di dëgg, yow tëgg nga. Ah donte sama xarit nga nag, ne yoxante naes bi rek nag Ablaye, naes Ablaye tôlier, tôlier du tëgg, da ngay tëgg bu foor rek. Man ma yor sama marto di tëgg bu tuuti rek. Bijoutier yi duñ tëgg, or la ñuy liggéey. Waaye ki ne fii di naan teel di defari paan, ko kum ñaan jabar nga bañ, muy tëgg bu amul moyen. Menuisier métallique tëgg la. Wax ma koy liggéey bois nu mu tudd, menuisier bois ou nu mu tudd, lawbe la. Menuisier bois ponkalum lawbe la.
Alors waa Bata ay lan lañ? Ay uude. Bata maa la ne ay uude lañu, dañuy ëw deferi daal, uude lañu. Waa léegi lu xew? Su dee géwél mooy ku ñuy géewal mu wax li xew, géewal leen ko, ñu ne géwél, fekk géewal la tudd. Boroom xam-xam lay mooy ñun ñi di gàmmu rek di loo defee. Man mii ci géwél yi rek laa ak ku mel ni man, nañ waxante dëgg nag, parce que buñ defee tànt ñun ñuy ñëw taxaw ci digg ba yor micro. Gis naa sax ci télé bi ñu ko fiy def, gis naa ci yeneen télé ñu ko fay def, ñu géewal la, jox la micro, nit ñi di la may xaalis ngay wax, yow géwél nga, parce que géewal nga tudd, géewal. Bu la naqaree nag nga dee ñu suuli la, duma la déglu te dëgg ma déglu. Kenn ñi mi wu maa dégtal wax, kenn sañu ko. Alladi yuwaswisu fi suduri naasi, Yàlla nee na bu ko nangu wax la luy xajamal sa xalaat, lànkal. Ñu ne ay géewal lañu. Géewal, géew mooy wër nit ku ñu wër mu ne ci digg bi di wax xam-xam. Xanaa xamoo ne ñoom Pape Abdoulaye Mbaye Peex, ñoom Pape Abdoulaye Lam, ñoom Pape Samba Jabare Samb, ñoom Pape Bou Kunta, gis nga sunu magi géewal yooyu ñu ci bëri ñoo ñu jàngat Cheikh Al Hadji Malick ak Serigne Touba. Parce que nag tagg wax nit maamam fi mu jaar dana yokk jomi sët. Am déet, sët bu am fulla la, waxuma sët yu yambar yii di gens ak a dof dof. Wax nit fi baayam jaar dana yokk jomi doom. Am déet, c'est ça. Moo tax baax nañu. Looluy géwél de, géewal leen ko.